Table yi, ñu def ko silencieux, ah, sëriñ bi dafa nekk ci waxtaan quoi.
Ñu ngi lay nuyu bu baax, sëriñ, di la ndokkeel ci bis bi nga xam ne bisub rasulillahi la. Waaye kenn mënu si woon sa wayjur bi Mawlana Cheikh Ibrahim, ndax bu bis yu mel ni terwaan daf daan wax ne du xàmmeeti ndeyjoor ak càmmoñ, ndax sopp gi mu sopp rasulillahi ci melokaanam ak ci jëfam. Fa tabarakallahu, jikko la ñuy jàppee nit, jikko jooju lañ la jàppee, mooy lépp loo wax dëgg la. Maanaam baat bi nag dana xaw a zaahir, waaye baatin bi dëgg, ku xam nit moo ko mën a définir. Ngay nit kuñ nawloo lool. Nawle dafa am ak nawloo, waaye bokk nga si ñuñ nawloo ci sa représentant ci réew mi ak dëgg yi nga xam ni maanaam fu mu la fekk rek noonu nga koy waxee. Aussi tamit ñu naw la ci wàcce gi nga wàcce sa bopp. Ku ñëw ci sa jotaay du xàmmee ñii say taalibe lañ, ñii say doom lañ, ñii say sët lañ. Man sa sët la, ndax doon Mawlana Cheikh Ibrahim sama maam la, Alaaj Babacar mooy sama maam. Kon yaag Alaaj Babacar la, sama waajur papam la. Waaye ñu ngi tuub sax ci toog gi ñu toog dend ak yow, ndax li may wax toujours dama naan martaba du jéggale. Nit ki mën nga ko tooñ sax mu jéggal la, waaye martabaam buy ñëw doo ko tey ci ay jafe-jafe ki tolof tolof ak lu ne ngay dugg ba doo xamante fa nga jëm yow ma ko tooñoon. May wax toujours ne nit it boo koy jugé ci solinam ak ci doxinam, da ngay réere nit ki ba doo xam dëgg-dëgg mooy kan. Nga bokk ci nit ñi nga xam ne aussi tamit bëri na ñoo xam ni mën nañ la réere ci côté boobu, waaye Yàlla xam ne ni gaynde du jur muus mukk. Te kuy sa waajur nga ne Mawlana Cheikh Ibrahim yaay caatam, te waliwu yëpp dëppoo nañ ne nitu Yàlla dëgg lay gën di nekk ci moom ci ak wilaaya ci doomam yu mujj yi lay ëppee. Ndax li tax loolu mooy doom yi njëkk yi bu ñuy gën a si àdduna, dépasse ak yu mel noonu, jafe-jafe àdduna dañ koy gaar ba du am jot yenn jot yi lu dul njaboot bi. Waaye doom yu mujj yi bu ñuy gën a si àdduna day tombeek day te ismu yu wér yoo xam ne wérdu ak wétal boromam rek lay xam ci lay nekk, ak nan lay def ba njabootam gi tegu ci yoon boo xam ne yoon bu ko gënal la. Lu mu xam it ñaanal njabootam gu mujj gi ak ñëwent gi mu leen fi na ma bàyyee, parce que xam na ne bu fekkee ne 60 ans la am jàpp kaw balaa ñii di màgg dana génn àdduna. Moo tax day am ñëwent ci doom yooyu ba da leen di ñaanal Yàlla. Loolu nag wàcc na ci yow. Waxuñ ko nag ndax lu la neex, waaye dañ ko wax ngir nawloo la, dañ ko wax it ngir réew mi bañ laa réeree, dañ ko wax it ngir aussi tamit ñi nga xam ni say taalibe lañ, waaye ñi nga xam ne say taalibe wayjur lañ bañ laa réeree. Ndax nit dees na ko réeree mu toroxal la. Waaw, ñu ngi am kontaan ak mbégte di yeeslu suñu taalibe, di yeeslu suñu ñaan lu ci yow, di yeeslu it suñu ndimbal ci côté bu nekk ci yow. Ndimbal nag buñ ko waxee côté àdduna ak fudut àdduna, ndax xeebuñ la ci lenn, wallahi azim, xeebuñ la ci lenn. Naw nañ la, bëgg nañ la, fonk nañ la, respecté nañ la aussi tamit. Te képp koo xam ne jëm na ci sa kaw wala mu jëm ci lu nuroog yow ci sa kaw, waxuma Léona Niassène de, waaye fu dul Léona Niassène sax taxaw nañ pour jaay seen bakkan ci loolu, ndax deret ji benn la. Fi may tëjee mooy fi ma la gën a jàppee mooy bañ téye Sidi Lamine nga oote. Xam naa nag wax day soog di jot, ma soog di la wax wax ji. Ba nga ootee wax ja nga wax, ba nga ko waxee même pas 10 minutes lañ ko bàyyi, parce que ba nga ootee dag ne Sidi Lamine mii genn golo gudd na, waaye loo ci laal borom yëg ko. Suñ deret la, suñ mag la, waaye it ku ñu respecté la, ku ñu respecté la. Kon diw mi téye ko muy Macky Sall, ñu ngi lay xamal tey ne la Sidi Lamine bu mu fanaan ci kaso bi. Man Baye Mbaye maag samay taalibe nag pare nañ pour jox la suñu bakkan bu fanaanee ci kaso bi, ndax tey Sidi Lamine mooy téema, mooy tee keneen ku dul kooku. Te lii buñ ko seetaanee ëllëg sëriñ bu jug wax doléance am ñu tee la. Loolee bi nga ko waxee même pas 10 minutes lañ ko wëcc mu dem yoonam, parce que xam nañ ne ki wax nii nekkul ne moom porte ki ci réew mi. Xam nañ ne ki wax nii joxe bakkanam tey ak joxe ko suba lay male képp. Ñu xoolaat seen entourage ñoomi neen wax ne comme kii wax na, nañ sukkandiku ci waxu yeneen kilifa yi na ñoo tax ñu bàyyi ko, waaye du ñoom dañuy wax rek. Sa wax dong nga taxoon ñu ba ko, parce que xam nañ ne rëg-rëg rëg bëri na lool, waaye nag dëgg dëgg ku ne xam na, xam nga ku la jaaxal, ku ne xam nga ku la jaaxal.
Di la xamal ne la bul déglu waxi ñenn ñi. Yow neyal ci li nga war a ne rek, te ci nga ne, te ci ngay ne ba keroog ngay nangame. Ma bañ a tudd loolu te Yàlla na yéex. Waaw, Yàlla nañ fi dund ay junne at. Bu bëree Yàlla def ko lu mu gàtt gàtt 120 yu commencé ci ren. Lépp neex lu soob Yàlla, lu soob yonentu Yàlla Muhammad, lu soob Sidi Ahmed Tidiane Sarif ak Alaaji Abdoulaye Niass njabootam. Ñu ngi yeeslu di yeesluwaat, di la gën a dénk suñu bopp, di wax ne réew mi it moo la ñor. Képp ku réew mi ñor na la déglu te xool fi ngay teg sa tànk. Ndax am na fu coow tolloon ba nga waxee, am na lañ ñu bëri lañ naroon, ñun xam nañ. Waaye lañ naroon keroog ba nga waxee ne am naa ay preuve, am naa nangam, ñu xam ne loolu lu wér la, dañoo teggiwaat seen tànk ndànk. Xam nañ ne bu dee xaalis dong la ñu la ko mën a jox, bari nañ fi réew mi lool, ñëw na la téel lii te bul wax lii. Waaye da ngaa xool ne sa réew mooy bëgg a tàkk, te réew mi bëgg a tàkk, responsabilité bi lépp mu ngi ci loxoy kilifa yi. Loxoy kilifa yooyu mu nekk nag, kenn génne wala ci yow. Nga taxaw ne man dem doomu Mawlana Cheikh Ibrahim la, sama waajur taxawoon na fi président wala lu dul loolu, taxaw ne julli àjjuma bu mu am, mu taxawoon ne bu julli di reyee kon nañ ma rey man Mawlana Cheikh Ibrahim. Ku taxawoon loolu ba jaay bakkanam ci diine, man su ma deful loolu man wàccu ma. Kon danaa taxaw lii dëgg ma leeral lay dëgg. Keroog ba nga ko waxee coow li bari woon na lool, waaye déggoo ñoom ñooñee sekk wax ji, kenn ku ci ñemee génn wax, ndax xam nañ li ngay wax amul lu toll ni tarafatal ay ni loo xam ne ni amu ci. Xam nañ li ngay wax am na, ndax man xam naa ci dara. Man xam naa ne li ngay wax am na, xam naa ci dara bu baax a baax a baax, ndax bu dul dara toog nañ maag yow, foofu laa yem nag. Xam naa bu baax ne li ngay wax am na. Maa ngi seedal Sénégal ne mu amul loo mas a génn ci làmmiñ te nekkul lu am, billaahi wal kitaab. Waaw, waaye nag réew mi dana la fay ba wis la, waaye nag soxlawoo fayum réew sax, fayum Yàlla nga soxla. Yàlla dana la fay ba wis la. Ñu ngi yeeslu di tuub kàddu yi, di tuub toog ci kaw bi, ndax rus nañu, rëy nañoo toog nga toog ci kaw, ñu toog ci kaw. Dañoo ñëwoon rek di la ndokkeel ci bés bi, di la ziar, te du ne fu ne la ñuy dem nag, waaye sa kër gi moom ñu ngi koy fuglu ni Mawlana Cheikh Ibrahim doon fugloo yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Maam Xalifa daan ko fugloo yonent Yàlla Muhammad, Alaaji Malik noonu, Sëriñ Tuubaa noonu, noonu la ñuy fugloo pour ñëw ci sa kër, di am mbégte, kontaan ak toog ak yow sëriñ bi. Jërëjëf.
Fii mooy yow da ngaa firndeel li nga waxoon ci biti, parce que lii mu wax nii wax na lu ko raw ci internet bi, àddina bi yëpp di ko dégg. Kon moom la ñëwaat firndeelaat fii nii, te ñoom dañuy soog di xam MC boobu noonu.
Wallahi.
Waaw, mais lii moom fii loolu la fay wane, ci biti tamit loolu la fay wane.
Ndeysaan.
Xamul ku mu bokk ak bu dëgg jotee daf la koy wax koo mënti doon, te loolu moo li wér.
Dëgg la. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Alhamdulilah rabbil alamin, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Cheikh Ahmed Tijani, mbooleem sant sante ko Mawlana Cheikh Ibrahim, di kontaan lool, kontaan goo xam ni am na fa mu tàmbalee waaye xaw ma fa muy jeexee te du jeex. Ndax damay wax ne toujours mbokk mooy lépp te mbokk dafa neex. Te Yàlla dafa def man mii ku ma xam ci Medina gi sax dañ koy wax, dañuy wax ne dama bëgg mbokk. Dama bëgg mbokk ba nga xam ne su ma gisee lu bokk ci mbokk rek dama koy yëg ci sama deret, dama koy yëg ci sama yaram. Rawatina nag tey sama kër baay maam Khalifa Niass ñëw seet si ma, muy Serigne Cheikh Tijani, doomu Cheikh Babacar mu maam Khalifa Niass. Suñ ne maam Khalifa Niass mooy taaw maam Alaaji Abdoulaye. Maam Alaaji Abdoulaye moomu nga xam ne tey mooy jàmbaaru lislaam ji. Maam Alaaji Abdoulaye moomu mooy jàmbaaru tariqa Tijaani, jàmbaaru lislaam. Soo ko déggee ci maam Alaaji Abdoulaye, ci histoire am suñ ko doon nettali tey suñ fi toogee du jeex, ndax lépp lum jur rek kàngam la. Alaaji Abdoulaye la Yàlla may mu jur doomam yépp nekk ay kàngam. Kenn ku ci nekk mun ngaa tukkil àddina ci xam-xam. Amul kenn ku leen raw ci xam-xam, ci sharia, ci lépp. Doy na rek loolu ñu wax ko. Beneen bi mooy mu jur maam Xalifa, mu nekk taawam, mbooleem njaboot gi yépp mu uuf leen, Alaaji Abdoulaye jox leen. Kon dañuy sant Yàlla su sëtam ñëwee ci kër maamam, kër Cheikh Ibrahima Niass, ñëw seet siwaat tamit maamam mii toog. Waaye ñu nekk ay jeunes, mu nekk koo xam ne référence la. Sànq dañoo dugg di waxtaan ci néeg bi, ma ne ko lu tax ma naw la, bëgg la, dama lay seetaan, waaye dañoo war a jàngal àddina les jeunes marabouts, ba pare jàngal àddina nitu nguur yi nga xam ne dañoo gëm ne les jeunes marabouts wala les marabouts ay nit yoo xam ne lañ, ay sauvage lañ.
Sauvage mooy ñoo xam ne dañ leen di jàppee ne ñii ay bahima lañ. Fekk na ndaw yooyu ngay wax ak ay intellectuel lañ yoo xam ne dañoo xam bu baax, xam àddina bi, xam société bi. Te ci yow mii tamit gis nañ ni loolu day dimbale yéen ndaw ñi nga xam ne da ngeen di wax, da ngeen di dimbale yeneen jeune marabout yi nga xam ne dañuy dox ci àll bi di fërërëre rek, amuñ xalaatu àddina, amuñ xalaatu li nga xam ne mooy seen réew lu koy développé, amuñ xalaat boobu. Liñ am rek mooy xalaatu di wër rek di tàllal loxo ñu leen di jox. Déedéet, du loolu. Ñun dañoo gëm suñu bopp. Gëm suñu bopp mooy tàllaluñ kenn loxo, ñaanuñ kenn, soxlaaluñ kenn, liggéey lañ xam. Suñ xamee suñu tool, ña nga am suñu yeneen business yoo xam ne dañ koy def. Loolu mooy ki nga xam ne dafay am dignité am li nga xam ne mooy personnalité am, ba nga xam ne képp koo xam ne fu mu la bëgg a jaaree du la fa mën a jaaree. Parce que Maalaaji Abdoulaye sama maam doy na sëkk ak barke. Foo dox ci àddina bi tey jur na ay doom yoo xam ne tey foo dox ci àddina bi tey ñu yëkkati jofal la teraanga. Foo dox ci biir Saalum gii balaa ngoon suñu àndoon léegi ci Saalum gii, maag moom mii su duggee fee ma dugg fee ñu tasewaat fu ñuy tasee, wóor na Yàlla la ñuy yor suñu poche ak la ñuy dépassé mun naa dem ay 3 weer wala 4 weer. Waaye taluñ loolu. Lañ tal mooy suñu kër yi ak Sénégal gii lu koy jëmale ci kanam. Moo tax sëñ Cheikh loolu dañ ciy kontaan. Damay gis sa waxtaan, gis say débat, mais loolu damay toog vraiment damay kontaan en tant que du sëtu Alaaji Abdoulaye, gis beneen sëtu Alaaji Abdoulaye muy góorgóorlu ci fulla gi maamam amoon. Ndax Alaaji Abdoulaye moo jógee woon Jolof, Jolof Jolof la. La koy indi Saalum ñëpp xam nañ ko, xarel lislaam. Kon kooku raw na ci lislaam. Bàyyi say njaboot, bàyyi say lépp, nga daw jógee foofu nga dëkkoon, ñëw ba biir Saalum, ànd ak waa Mbàbb Jaxu ba bay xeex xare ci lislaam. Kooku Alaaji Abdoulaye moo ko def. Réussir ci nag ba tubaab bi tey dem ba nga xam ni gis na ne Alaaji Abdoulaye mii jàmbaar la ci jàmbaar yi, waaye lam ko mën a def bañ bëggee mu ñibbisi dafa ñibbisi, mu ñëw fekk ko ci lew na gii, ñu jox ko foofu, mu ne lew na ko, moo tax mu dëkk foofu ci lew na. La may wax nag, mbokk booloo nekk benn rek, ndax man de képp ku sant Ñas askanoo ci Alaaji Abdoulaye Ñas, képp ku leen laal di nga jël sama bakkan bi, parce que sama baay nga laal, sama maam nga laal, sama mbokk nga laal. Te nit dafay fokk askanam, ndax nit ki amul ludut askanam. Ku amul askan nag kon yow doo dara, tekki woo dara ci yow kaw suuf. Jaam rek mooy ñàkk askan, te jaam sax am na askan, ndax dañoo dem jàpp ko mu nangu jaam googu ci Alxuraan la nekk, jaam la. Waaye nag li ci am solo mooy askan nit daf koy fonk, surtout nga am askan boo xam ne askan bu rëy la. Damay dégg olof yi dinaan askan yax bu rëy wan ko dëmm yi, mais soo ko wanee dëmm yi, lu tax ñu koy wan dëmm yi? Parce que soo ko wanee ñu sëqatoo ko, ndax dañoo bëgg lu baax. Moo tax la nga leen di wan yax yooyu, moo tax ñu koy sëqatoo pour lekk. Mais su fekkoon ne du yax bu baax, xam nga ne duñ ko sëqatoo. Soo ko tegoon loo xam ne duñ ko lekk, lu weex, duñ ko lekk. Waaye lim nekk lu baax moo tax ñu naan la wan ko dëmm, soo ko wanee ñu jiiroo ko. Kon loolu askan kon am na solo. Moo tax ñu ngi sant bu baax, ñu ngi gërëm. La nga wax rek ñu fàttali ko ci suñu mag, parce que say Lamine Niass du n'importe qui ci réew mi. Doomu maam Khalifa la. Maam Khalifa Alaaji Abdoulaye ko jur. Mu jàng fa mu war a jàngee, nekk boroom xam-xam, yëkkati lu bari teg ko ci kaw, bismillah, yëkkati lu bari teg ko fi nga xam ni mooy ci réew mii. Billaahi wallaahi tallaahi, boroom xam-xam boo xam ne tey rëccu nañ teel a demam, waaye junjoon nañu lii yëpp lam ñu doon junj, nañ ko génnewaat. Loolu dañ ko war a génn ci commencement bi la taxaw na haa def leen attention, maa doon xeex lii pour mu dem, waaye la may gis nii muy ñëw nii, ah fa mu jëm baax. Say Lamine moo ko njëkk a wane, moo ko njëkk a wane, wanewaat ko, wanewaat ko, ñu xam ne kii la muy wax dëgg la. Ñu bëgg koo indil problème. Bañ ko bëggee indil problème, fekk ci télé bi ku fa jaar da ngay ñëw maslaa, ku fa jaar ñëw maslaa. Ma ne leen déedéet, Baye Mamoun moo mujj, ma soog a ñëw. Ma ne leen baaba jaar na fa, ñëpp jaar na fa, ñu ngi ñaan président. Ma ne ko ñaanuñ la, saraxawuñ la, yow président Macky Sall, ñaanuñ la, saraxawuñ la, Te duñ la musa ñaan ci mbir mi. Mu neex mu naqari, da nga koy bàyyi far force mu dem. Soo ko bàyyiwul, maa ngi nii, su ma génnee fii pale laa jëm. Te su ma ñëwee pale, billaahi wallaahi tallaahi, du ma la fa fekk. Te ba ma koy wax dëgg la ci man. Benn dama doon dem ñu dóor ma bal ma dee, sama askan yépp ñëw, ñoom tamit joxe seen bopp, ñu gëm. Ñu gëm te am dignité ci askan, parce que askan boo gis am na ñu gëm seen bopp, nekk ay noble, am na ñoo xam ne duñ ay noble. Noble yi nag soo leen gisee da ngay kontaan, parce que am na ñoo xam ne gëmuñ lu dul coow, lu ñu jëndee béy wala lu ñu jëndee xar. Te yow loolu ñu lay jox noonu, yow mën nga koo amal sa bopp. Kuy sa maam Alaaji Abdoulaye liggéeyal na la loo xam ne du jeex, loo koy doyee ci nit ñi? Moo tax démb ma waxaat ko, ma ne leen man soxlaalu ma alalu kenn. Lii ma yore nii société la, muy Shababul Fayda. Niñ toll ñoom ñëpp, ku ci nekk dama naan la cotiser nangam ñuy doxal suñu mbir. Te su ma soxla woon léegi lu ma soxla ñu defal ma ko, te terewul basé wu ma ci ñoom. Kon ñoom lu ñuy soxla leneen moo tax may wax ne famille askan Niass kenn gënu leen ci Sénégal, kenn gënu leen ci àddina. Kon dañoo war a nekk ay référence, ndax ay référence lañ, waaye dañoo war a nekk nit ñoo xam ne ñu am dignité lañ. Te dignité googu nag loolu la ñuy war a incarner bët bu set. Sëñ Cheikh daal lu ma mën a wax, sa teewaay neex na ma, maa ngi kontaan lool. Te li ma gën a kontaan loo, nga ñëw fekk ma ma sol lu weex, ndax jàmm mooy weex, nga ñëwaat indilaat ma kurus gi hadiya, indilaat ma lii nga xam ne mooy misk bi, nga xam ne lii la jullit di indil moroomu jullitam. Jaamul Yàlla, xeeñal lu neex ci jumaa ja, ndax loolu la Yàlla bëgg. Kon maa ngi lay ñaanal Yàlla, sa barke maam xalifa lim xam ci àddina, Yàlla bu la ci kenn ëppale. Doom joo xam ne nga, doom ji nawloo nga, doom ji ñuy kontaan ci yow la, am nga yar, te lépp yaa ngi koy teg ci yar ak teggin. Waaye maa ngi wax ne ñun pare nañ def tout suñu réew mii mu jëm ci kanam. Te danañ bennoo ñun ñëpp nag, incha allah. Ñu ci bëggat a bennoo nag ñoo xam, waaye ñun danañ bennoo ñun ñëpp bañ xam ni askan gii nga xam ne mooy askanu Alaaji Abdoulaye bi, kenn mënta dugg seen biir. Benn rek la ñuy doon te jàppoo nekk benn, xeexandoo, xàccandoo, dóorandoo. Te loolu suñ ko gëmee, kenn dootuñu yab ci dëkk bi. Waaw, kenn dootuñu yab, ndax fii dëkk bii Alaaji Abdoulaye bokk na ci ñoo xam ne dañoo xeexal indépendance su Sénégal. Kon nag ku xeex ci indépendance Sénégal, suñ doon séddale tey Sénégal, ñun dañ ciy am part bu bëri, ñoo ciy ëppale sax ñu bëri, ndax ñu bëri seen maam demuñ xare, te ñun suñ maama dem xare. Nañ waxante dëgg, fekkoon Sénégal ñett xaaj lañ koy xaaj, ñaari xaaj yi ñun ñoo koy moom, benn xaaj bi ñeneen ñu séddoo. Ndax ñun dañoo dem xare, ñëpp bàyyi xare bi, moom mu continuer di dem xare bi, di dem xare bi, ba ay doomam yëpp di juddoo ay Gàmbi, ba nu muy ñibbisee. Loolu Alaaji Abdoulaye rek ko am. Kon nag moom du moroom, te ku ko def moroom, billaahi di nga des ak boy.
Moo ne Afrique appartient aux Africains.
Alhamdulilah.
Moo laaj indépendance.
Alhamdulilah. Kon sëñ bi ñu ngi kontaan di la wax na ñëw nga sa kër. Yàlla Yàlla def la mag, Yàlla màggal la. Toog bii nga toog, sa toogaay la, ndax sa kër maam nga ñëw. Man maa ne la da nga ñëw toog ci suuf, ma ne la déedéet, toogal ca kaw, ndax ñun kër ahlu Ñaseen, dëgg la, ku mag moom la ñuy jox cër ba. Su ñëwee ñu wàcc keroog ci jàng Alxuraan ji tari ji fii ci biir kër gan. Keroog ba ma taxawee magam lew na yi ñëw yépp, chaise yi dafa fees. Waaye ba ma gisee ñu ñëw, damaa wàcc ci suuf, toog ci suuf, jox leen samay chaise, na leen toog leen, ndax ñooy sama kilifa. Kon noonu la ñuy doxalee ñun askanu Ñaseen. Yàlla Yàlla guddal sa fan, Yàlla may la wér. Ci biir waxtaan boobu, Baye Sani bu Abdou Barhama ñëw na ziyaara suñu. Kon sant Yàlla rek, mbir yi dafay gën a yokk. Bismillah.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Alhamdulillah. Yàlla.